Sur la crédibilité des actions yi nga xam ne moom la Parti démocratique sénégalais di teg, ndax jàpp nañu ne lépp lu nu teg du pour askan wi, lépp lu nu teg, c'est pour des intérêts politiques. Et malheureusement, tant qu'on va continuer à réfléchir comme ça, Assemblée nationale duñ ci am qualité bi ñu soxla.
Jërëjëf Adjaratou Mamy. Alors Ngoné, ñu def une proposition de loi, Nafissatou daal di koy jiite, Parti démocratique sénégalais, ñoom daal di koy dugal pour ñu mën a adapter ci texte yi lii di le poste de premier ministre, mën ko delloosiwaat ci architecture institutionnelle bi. Jàngat bi mooy même si ñoom ba tey APR Benno Bokk Yaakaar ñoom ñu ngi am majorité, li may bëgg a xam mooy bu ñu bloqué proposition de loi bi, fan la ñu mën a jëm? Te ñoom nee nañ dañuy introduire benn proposition de loi boo xamante ne le président de la République du mën a dissoudre l'Assemblée, te le PM dinañ ko obligé pour mu mën a ñëw def sa déclaration de politique générale.
Seen xam-xam moo sorewul. Ku déglu professeur yi jàng, seen xam-xam màcc ci wàllu boobu, xam na ne président am na prérogative tas Assemblée nationale saa bu ko neexee. Même bu doon tey jii. Président dafa war a jël responsabilité, parce que benn groupe nit mënuñu fay nekk di terroriser nit ñi pendant des années. Ñooñu jóge fii, am ñeneen ñu taxaw ci biir ñoo xam ne ñoo leen di wax nañu def, ñu leen dañuy bloquer Assemblée nationale. Président na tas Assemblée nationale bu fekkee bëgg na doxal. Xam nga dañuy wax naan ay déedéet, na leen bàyyi ba mbir mi jeex, parce que majorité Assemblée nationale dafa baax ci ki téye état du Sénégal.
Bu baax.
Loolu ñoom xam nañ ko. Donc xam nga foofu lan mbir mi mooy lan: président de la République na tas Assemblée nationale. Ñii fu ñu du seen intérêt de, du seen intérêt Ousmane Sonko ñëw fa.
Lu tax?
Liñ fi nekkee woon yëpp dañ koy ñëpp nañ ko xam.
Da ngaa jàpp ne kon ñoom Da ngaa jàpp ne lii ñuy def nii yëpp pour bañ Ousmane Sonko teg tànkam ci assemblée la.
Li ñu fi bàyyi lépp. Lu gën a yomb tey, lan moo gën a yomb ci 2 wala 3 fan, député yëpp booloo comme ni ñu ko waxee ne Abdou Mbow dafa woote ci bureau, ñu jéem a xool lii nga xam def nañ ko ci Assemblée nationale, ñu defaraat ko. Loolu est-ce que gënul yomb li ñuy oote nii yëpp? Kii dem na fii, kii woote na nii, noonu du ñëw, dañuy bloqué, ñu ñoo am majorité. Intérêt Sénégal ñoru leen. Seen ay salaire ak seen passeport diplomatique moo leen ñor. Bu ñu sonal. Parti démocratique sénégalais dafa am taxawaay boo xam ne moo la fi taxawee woon, kenn fàttewu ko. Ñi fi juddu woon ñi ngi fii. L'histoire retiendra que ne ñoom ñoo bëggoon dàq élection yi parce que seen candidat bokkul woon. Bu ñu amoon lu leen gënal tey fii, Bassirou Diomaye Faye toog, Karim Meïssa Wade moo fay toog, naam ñëwul. Kon bu ñu toog ba heure bi ji nga nag, bu ñu defee lu baax moom, dañ ne ah, lii de def nañ ko, parce que mënoon nañ ko bañ a def. Waaye war nañ ko njëkkee balaa ñuy mujjee fii. Bul toog ba mbir ma nga xam ne yow mi tey nii sans gagne la, sans perte, nga ne xaaral ma dugg pour bu gagner. Déedéet. Sénégalais dañoo am loo xam ne amoon na fi, am lu ñu leen tàmmal, nit ñi am loo xam ne loolu moo amoon Sénégal. Donc bu ñu sonal ak ay ñoo am majorité, na président de la République tas Assemblée nationale bii.
Mais est-ce que du ñoom loolu la ñu loolu la ñu soxla?
Kañu teg Assemblée nationale muy président Assemblée nationale, ku yaakaar ci moom cere gi du saf meew.
Mais est-ce que du ñoom loolu lañ soxla pour manipuler l'opinion, c'est-à-dire jaxase le régime actuel ak la population, dire qu'ils sont pas démocrates? Am na loo xamante ne am nañ ko actuellement ci réew mi, mooy un changement. Ñoom dañu bëgg a rompre un système boo xamante ne exécutif bi day am doole boo xam ni heure bu ko neexee mu am yoo xam ne mën na ko salfaañe. Est-ce que ñoom tey le régime actuel ñu dissoudre cette assemblée, seen avantage la?
Exécutif dafa am doole, mooy tax mu mën a doxal. Bu fekkoon da nga nekk ak ay nit yu xam ne yow mii sa ñàkk doole taxul ñu ciy sukkandiku pour jéem na jaxase ak askan bi, yaa ngi koy wax léegi. Nit ñi léegi kenn mëntu leen manipuler. Gis nga leen am ñuy jël nit ñi di leen jaxase, di leen doo ci kaw nit ñi, ñu naan kii moo def li, ñëpp a yeewu. Tey sénégalais boo ki dékk mi ko ne ko Assemblée nationale bi lu mu la defal, lan la lay wax? Ñoom nañu génn def seen bilan. Ñoom war nañu ruus tey lu day ni Assemblée nationale, ay député nekk fa représenter peuple, ñuy dem bay génne ay mbir naan règlement intérieur bu Assemblée nationale dañu ko violé. Tey seen gàcce la ñoom ñëpp, muy ñu dem génnee pour ne nañ ko def. Bu ñu tey xam nga Yàlla moo leen weer. Bu fekkoon d'accorduñu wala binduñu ne nañu defaat beneen loi pour réintégrer waat premier ministre.
Premier ministre.
Kon ça veut dire que ñoom xamoon nañu li xew. Pendant tout ce temps fa lañ nekkoon ba waxuñu ko woon. Dañ doon xaar pour DPG bi ñëw pour ñu wax ko. Man li ma ci mën a gàttal.
Amadou Ba sax ci la def sa déclaration de politique générale.
Gis nga lii am nii Gis nga Amadou Ba moom ngeen di wax. Loxoom génnu ci Sénégal ba tey.
Ah.
Ma ne.
Moom mi neexoowut ak waa Benno.
Ma ne déglu ma, ku ci nekk ba affaire de bandi la, mafia carte lañ ko nekkee. Macky Sall mi fi jógee, loxoom génnul ci seen doxalin ñoom ñii.
Bu baax.
Waaw, moom mën naa ne waaw, mais député yi, député yu Benno yi.
Daf leen di député yi benn ñoom seen biir dañuy wax jubawuñ seen biir.
Amadou Ba.
Dafa am ay pro ñu ànd ak Amadou Ba, am ay pro ñi nga xam ne ñoom ñoo bëggoon Amadou Ba bañ a nekk président.
Kon mën nañ xaar à tout moment am am ñu war.
Gis nga ñoom seen lépp ay deal la. Xanaa warati bu yàgg. Bu ñu fontoo ak ay député yoo xam ne defaluñu dara askanu Sénégal, xuloo, xeex, tappal lañ fa nekkee.
Matuñu ay représentants du peuple, naam du ñëpp, mais une partie boo koy xool ci ñoom, amul dara lu ñu defal assemblée, lu ñu ko apporteel, amul dara lu ñu apporteel population Sénégal. Tey ku ci fal, ñu ci bari ci ñoom ñooñ bu ñu toogee xam ne Yàlla fal na leen, waaye loxo Ousmane Sonko génnu ci. Bu du woon ñoom du ñu dégg honorable député. Mais nag bu fekkee da nga nekk jaam di def ay yëfi woo ba loolu, Yàlla ñi lii nii, Yàlla moo leen weer, mënoon naa bañ a feeñ ndax ku nekk wax na ko. Comme ni ngay waxee, dafa am ñoo xam ne seen aura yi eggul fenn. Député Mamadou Lamine Diallo ba muy wax lii nii, ba mu koy wax,
Amadou Bay rek ak moo yàgg waxte yàgg alerté.
Mhm.
yàgg na ko wax te xool amul benn député bu ci génn wax.
Walaay ndeysaan.
Tey ñi nga gis ñu jëfu ñëpp di wax naan non non, Ousmane Sonko dafa war a dem def déclaration de politique générale, fu ñu nekkoon ba ñuy violer loi assemblée nationale bi?
Alors qu'ils étaient là-bas.
Ñu ngi fii, yëg nañ ko.
Nul rek nul.
Président assemblée nationale lu mu mat wala lu mu mën?
Ñàkkub xam-xam rek tële.
Mhm.
Amadou Mame Diop man caractère gi mu am man laa gisul daal man.
Amul caractère. Ni nga ko waxee sànq, même propos yi la lay emprunté.
Sincèrement.
Mhm.
Bu yëkkati leen seen loxo ñu compté.
Mhm.
Bu demee ba tële mënu ci ñoom dara, mu appelé gendarmerie.
Kese.
Moom mooy deuxième personne ci institut Sénégal ku mës a dugal gendarmerie nationale fii ci
Biir
Te à deux reprises.
bi.
assemblée.
Parce que yow mënoo ko. Bu fekkoon mat nga li ñu lay doy kilifa, dangay mat lu ñu la fa tegee.
Dëgg la de Moustapha Niasse de lu ko waaye critiqué critiqué xam ne mënoon naa gérer Assemblée nationale au moins.
Fii ci plateau bi ma ne ak asseyez-vous, asseyez-vous.
Ak TCO.
Fii ci plateau bi li ñu fiy nekk ay mag yëpp, am na loo xam ne Nabou du ko nangu ci plateau bi, man duma ko nangu.
Dëgg la.
Soxlawul ñuy woowi com wala ñuy woowi Bachir ne ko kaay defar plateau bi. Ji nga nit bu la dénkee mbir danga koy mën, waaye bu ñu nee ñaar ñett rek nga weexa sa kaw toog naan appeler la gendarmerie ba kañ, wala lever la séance. Loolu du assemblée nationale.
Déedéet.
Il nous faut ay nit yu am xam-xam.
On suspend la séance.
Il faut ñu am ay nit yu xam-xam, am xam-xam, ay nit yu présentable,
Dëgg la de.
Yu ko mate.
ay nit yoo xam dañu am argument, am jàng, mën ko def. Boo jëlee n'importe qui teg ko assemblée nationale, lii rek moo fay am.
Mhm.
Donc na président de la république jël responsabilité, tas assemblée nationale bi, uti majorité, liggéey lu muy liggéey. Ku ko bëgg a yàqal mu yóbbu la feneen, mu jëlee la fi.
Mu jëlee la fi.
Ñi dañu sonal waaye yow.
Jërëjëf Ngoné wax na lu am solo ci palin gi, type de sénégalais wala type de député bi nga xamante ne bëgg nañ ko. Dañu doon waroon di fal la crème de la crème, mais dañuy gis ni ci parti politique yi la ñuy jóge souvent, que jiite parti boobee la mu bëgg ñoom la ñuy def.
Waaw.
Des fois ñu voté ay lois yoo xamante ne sax xamuñu la ko wundu, xamuñu lu tax ñu teg ko ak lan lay jëriñ askan wi. Dañuy topp rek seen parti. Ndax waruñu xoolaat palin gi?
Waaw, xam nga sénégalais yëpp d'accord nañ ne amuñ ay député du peuple, ay député wu parti, ay député wu diw.
Lan la ñam?
Da ngay gis député jug taxaw na la man diw ma fi indi, lu mu indi dama koy voté. Xooloo ndax intérêt Sénégal la, xooloo ndax intérêt wu commune bi nga dëkk wala région bi nga dëkk la. Profilu député yi, ça reste à désirer vraiment, rawatina nag législature bi nga xam ne sénégalais yu bari ci lañ ëppoon yaakaar, Macky Sall saboté ko. Macky bi mu demee ba xam ne assemblée bi du am majorité ni mu ko bëggee, dafa saboté assemblée bi, indi leen profil yoo xam ni ñoo gën a médiocre ci histoire wu assemblée nationale boobu. Et la preuve feeñ na fa, li fa am mosu fa am. Ba pour une première